Ndeyjoor, jël tànk droite. Ñaari mbër yi ngi doxante. Diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Tey di la 25 décembre fii si arène nationale. Jam Production moo ñu fa woo, mbokk yi. Branchement de bras, song amagul, dara amagul. Baye Mandione changé na pied. Baye Mandione changé na pied bi, jiital pied droite. Xoyantaan a ngi koy wër-wërloo. Maa ngi nuyu Xaasum Gay bu baax a baax si biir combat ak Ablaye Gaye. Maa ngi nuyu, bëgg di leen ziar. Diggante Baye Mandione la Xoyantaan, kay Gambie la jógee. Baye Mandione recevoir ko fii Sénégal, ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar, war a jëflante. Mbokk yi, bu leen fàtte ni combat bi weewa ko yàqoon fee sa Gambie. Xoyantaan ni ko woon bu ñuy jàkkaarloo ak daal, maa yow dinaa indi comme ongle. Baye Mandione ni ko doo sax fekke wee bu bëri dagg. Tey nag ñaari ba si géew bi. Xoyantaan taxawul, Baye Mandione dem na si kaw, même na taxawaat. Baye même na taxawaat. Baye Mandione lii raw combat bi, xam nga Baye Mandione door na. Xoyantaan fay na, Baye Mandione door na, jël na ko, Xoyantaan jël na ko. Lay lay la la, lan moo am? Lan moo am? Kan moo daan? Baye Mandione daan na wala Xoyantaan a daan? Baye Mandione daan na wala Xoyantaan a daan? Baye Mandione daan na ko wala njaax la? Baye Mandione moo daan wala njaax la? Baye Mandione a daan wala njaax la? Baye Mandione a daan wala njaax la? Dañuy bërewaat, dañuy bërewaat wala Baye Mandione a daan? Baye Mandione jogal na ko, ñu ànd ñoom ñaar jëm suuf. Malick Ngom nee na ngeen ñëwaat, nga fëgg suuf si, yow Xoyantaan nga ñëwaat. Lamb ji njaax la, ginnaaw saako yi la. Malick mi ngi wax ak ñoom, nee leen li am si ginnaaw saako yi la amee. Arbitre bi sifflé woon na diggante Baye Mandione ak Xoyantaan, ñoom ñaar ku nekk pied droite. Branchement de bras, Baye Mandione, Xoyantaan. Di nuyu waa Afrique du Sud, waa Espagne, Italie, France, Europe, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Si biir combat tey diggante Baye Mandione ak Xoyantaan, Baye Mandione jëm si kawam, Xoyantaan jël na ko, Xoyantaan jël na ko, Baye Mandione nengeñ na ko wala Xoyantaan a nengeñ, mbokk yi. Parce que nuyu waalo waalo si combat bi, di leen nuyu waa Dagana. Xasum Gay, nuyu naa la, nuyu naa Ablaye Gaye. Tey ñoo ngi fi arène nationale, mbokk yi, tey le 25 décembre, diggante Baye Mandione la Xoyantaan. Modou Lo waroon si jàkkaarloo kii di Ama Baldé, mbokk yi, mais signature contrat bi mujjul am ndax problème de sécurité la Modou Lo doon réclamé, moo waral combat yi mujjul, moo waral signature mujjul am, mbokk yi. Waaye Jam Production journée bi mujj na sauvé diggante Baye Mandione la Xoyantaan. Ñaari bëri si géew bi ñoo ngi jàppante. Xoyantaan dafa jàpp si ngemb li ba pare ndengeñ ko, xañ ca boppam. Waaye Baye Mandione a ngi tekk di ko déglu. Malick nee na ngeen bëre. Xoyantaan jàpp na, Baye Mandione jàpp na. Baye Mandione sa loxo fu mu jaar sa wóor na. Baye Mandione maru jaral la, bu leen fàtte loolu, mbokk yi. Baye ngi door gauche, Baye dooraan na. Baye Mandione, Xoyantaan, arène nationale le 25 décembre, journée Jam Production. Xoyantaan jàpp na, Baye Mandione jàpp na. Xoyantaan da kay takk, lan mooy am? Da kay tegal 16. Baye Mandione fay dana ko wet, da kay jëlal wala lu muy def? Baye Mandione, est-ce que loolu wóor na? Baye Mandione, est-ce que li ngay may Xoyantaan wóor na? Baye Mandione, Xoyantaan njool la, bu la takkee wóorul. Baye Mandione ngi door, Baye Mandione ngi door, dooraat na, door, door, door. Baye Mandione door mu daanu. Lay lay la la, Baye Mandione door na Xoyantaan mu daanu. Baye Mandione door na Xoyantaan mu daanu. Jël bu rëy, jël bu amul benn werante fii si arène nationale. Xoolal ma reporter yi, xoolal ma reporter yi, stade bi ñëpp jóg nañu.
Bi muy dugg si stade bi, dama la koy mu koy dóor mu daanu.
Waxoon nañ leen ko.
Loolu la waxoon.
Lamba jaa ngi noonu.
Barki yonent bi.
Baye Mandione daan na Xoyantaan.
Lamb kese la. Lamb tegtal.
Lamb la rek, xam nga tey xeexal maa moom, yaa ngi dégg. Mu soog moom, ma déclenché ko mbot. Yaa ngi dégg nag, ba épaule am suulu. Sama tànk ba ci biir écarté. Ma xool ba épaule am dal. Yaa ngi dégg, ma tourné jàpp ko, arbitre daan.
Kon action bu njëkk bi moom mu ngi koy réclamé.
Arbitre moo bañ daa sifflé. Arbitre moo bañ dafa sifflé, ndax dama ko dafa déclenché, ma colal ko. Ma ko colalee, man mbagg bi laa doon xool. Dafa bi may nañ mbagg mi muy dem, sama tànk bi ci biir mu nga ba bële. Droite bi dafa écarté. Ba gis ko bu baax, ma naj ko mu dem, moo tax ma àggali ko. Arbitre daan na moom bi action bi am dafa sifflé, loolu arbitre wax. Moo loolu moo wax, loolu waral ñu bëriwaat.
Léegi ngeen dikkaat ci bëriwaat bi, nga ma gis ngeen jàppante, mu ay ñaari loxoom dugg, yow sa benn loxo kese dugg, sa loxo gauche génne. Nga dugalaat ko, génnewaat ko ba li yàgg, nga mel ni ku ko may wet.
Man mbër, man lu ma neex laay bëri. Billaahi wallaahi taala, maa doon na fii ak gars yi jël affaire bi def ko nga jël, ma def ko gañ foofu rek, mais am ay tolof tolof.
Mais loxo bi nga ko dóoree, coup yi nga ko arrosé ba mu tëdd.
Non, loolu dara, ah ay waay, loolu dara.
Mais foo jëm?
Su ñibbi xanaa kër ga.
Ci làmb ji laa wax, koy bëree.
Waaye non, ma ama problème yooyu, ama problème adversaire waay. Man ku ma Yàlla boole rek, ku ma Yàlla boole.